Asalaamaaleykum sama mbokki dëkkandooy Sénégal, asalaamaaleykum képp ku dégg kàllaama bi may wax. Maa dellu si waat ak yéen ci fukkeel bi ak juróom-ñaari émission bi may def ak yéen ci cycle solaire, mooy jant buy fenk. Li ñu ci waxtaanoon yépp, ma leen di expliquer préparation bi de 1960 ba 2000, 2000 ba léegi. Ma leen di wax ni bi ñuy préparation bi ne 1957 ba 1960 ñu am indépendance, 60 ba 63 mu am ay perturbation, nu dugg ci changement de cap 24 ans, 2021 ba 2024, dëkk bi nekk ci perturbation boo xam ni parce que Macky Sall dafa bëggoon a installer nu mu tuddee la dictature, di rey di tëj. Waaye nee naa la dëkk bi mu ko doon essayé, bi mu ko doon tànte la xamul mooy ban. Te loolu rek laa leen bëgg a wax, yéen xale yi, ngeen xam yéen yéenay kan. Kon 2024, nee naa leen ba normalement bu fekkoon ni dañooy compter 3 ans ba 2027 la, waaye dina gën a gaaw loolu parce que détente la. Waaye perturbation yi il faut mu am. Nan la ñuy suqee nag ñi nga xam ni ñooy def perturbation bi? Ci foofu la ñu nekk, ñi nu installé di jéem a def technique xelal, dalal xel nit ñi ba pare seet nan la ñuy suqee maintenant ñi nga xam ne dañuy naaw. Ma ne ndax loolu mas na am ci àddina? Nu ne ah kañ. Au début dama leen wax ni sunu expérience su àddina bii ñaar la, Alxuraan dina ko wax. Xalaxal insaan mooy la première génération, moo commencé ci Aadama ba keroog yontu Yàlla Moussa ba nuy dagg mbir ma ci nit ku ñuul ki, yontu Yàlla Moussa di génn après. Mu des la deuxième génération, mooy xalaxal insaan, xalaxal na dimanche naas. Naas mooy ñun, la deuxième génération. Am na lu ma ci wax sax, mais dinaa ci gën a ñëw. Mais man ngi commencé ci yont Yàlla Isa, parce que nit ñuul ñi dañu ko dagg ba pare, préparé sur 5000 ans pour effacer lépp loo xam ne ñoom ñu amoon nañ ko, parce que xam nañ ni yépp du dara du génn, parce que mu ngi ci suñu mélanine. Soog di dugal àddina bi ci guddi. Yont Yàlla Isa moo def, moo commencé travail boobu ba yont Yàlla Muhammad soog di ñëw. Boo xoolee bu baax, yont Yàlla Muhammad bi muy ñëw, keroog bi mu jógee Màkka di dem Médine, ba nuy koy woy, woyunu ko yaa Muhammad, dañ ni taala al badru. Badru mooy weer wu dem ba 14 jours. Donc bu fekkoon dañ koy jël le cycle, un cycle par exemple de l'électricité, le courant alternatif, boo jëlee benn cycle bu demee ba ca kaw, xam nga wàcc rek kay des. Yont Yàlla Muhammad bi mu commencé, nu ngeen ci descente bi pour dem maintenant vers un nouveau cycle. Kon yent Yàlla Isa mi nga xam ne moo dugal mbir mi, perturbation bi nga xam ne moo am moom bi mu duggee, Tawreet daf ko indi, Alxuraan it wax na ci nag nan ko nan moom laa bëgg a waxtaan ci yéen. Parce que benn diine am, ñaari diine amul. Diine ju ñu falsifié kay mën na fi am, waaye benn diine rek am, benn nit rek am yëpp. Benn diine bi nga xam ne moo am, nu ngi ko tëggee ci li Yàlla jàngal ci nu mu tam Aadama ba muy wax ak yonent kii malaaka yi.
Daf ne wa alama aadama asmaahu kullaha, maa jàngal aadama la somme des paroles wala la somme des noms. Bon, bu leen neexee nga natt chiffre boobu, mu jox la 622. 622 ci alxuraan mooy tawreet, la Torah. Kon nga gis ni ño ba aadama wàccee ci kaw suuf, xam-xam boobu daf ko glané glané ba mu mat, mu def ko lii, mu ñu ñuul ñi def ko livre, jox ko Moussa, nu tudde ko la Torah, nu falsifié ko, alxuraan ñëw. Waaye ci biir falsification beeg yooyu la Isa jëkk a intervenir. La parole de Jésus, la parabole de Jésus mooy daf leen a cax wala daf leen a léeb. Nu ne boo demee ci la Bible, évangile selon Marc chapitre 4 verset 3 à 20, parce que la nouvelle génération bi ñëw, livre waru leen a rëcc. Da ngeen di nekk tama ñaari boor, da ngeen di xam seen bos alxuraan bi yàlla di fàttewu ci dara, ba pare xam bi ci biti, nga xam ne fu mu jàdde ak fu nu ko falsifié, ngeen man ne lii falsification la. Yant yàlla Isa dafa nekk ak apôtre yi, 12 apôtre la yore woon. Bu ñu koy wax ci diine mooy saaba. Xam nga dañ naan yonent bi ak saabaam yi. Yonent yàlla Isa yi dafa amoon ay saaba, mais ci seen langage ñu ngi ko tudde apôtre. Muy wax ak ñoom ni leen benn kuy bay. Yonent yàlla Isa daf leen ni dafa amoon benn baykat bu ñëw di ji. Li muy ji ma ngi ko yore ci mbuus. Mu ne comme daf doon ji, mu ne benn partie bi mu semence bi dafa wadd ci yoon wi. Ba muy dem ca tool ya, mu wadd ci yoon wi. Mu ni picc yi daal di koy for lekk yépp. Xam nga kooku la mu ji de mënul dem. Mu ne ñaareel bi, beneen partie bi wadd ci yoon woo xam ne ay xeer a fa ne. Nu ne il n'avait pas beaucoup de terre. Mu ne kon njëmbat mi bu jógee rek du mën a sori parce que amul suuf su mu mën a wéeru. Donc day jóg rek, waaye bu soleil bi yéegee rek mu wow, mu daf koy rey. Mu ne ñetteel bi, une partie tomba parmi des épines, muy romb comme ay kii ñax yoo xam ne dafa am ay dëkk. Mu ne benn partie bi wodd ci dëkk yi. Mu ne les épines montèrent et l'étouffèrent, il ne donna pas point de fruit. Mu ne ci ñeenteel bi lay soog di egg ca tool ba. Une partie tomba dans la bonne terre, elle donna des fruits qui montaient et croissaient, et elle rapporta 30, 60 et 100 pour un. Daf kon yonte yàlla Isa daf doon wax ak ñoom ni leen waa ji nga xam ne daf doon ji di dem tool ya, bu fekkee ne li mu saak bi mu yore dafa bët, yi wodd ci yoon wi, picc yee wodd ñoo ko for, moom du jóg. Beneen partie bi ci ay xeer la wodd, du jóg. Bi ci des ci ay dëkk la wodd, du jóg. Muy soog di egg la ko dese mu jëmbat ko. Mu ne grain bu ci nekk indi 100 grain. Nu ne mu teg ci nag Comme daf leen den cax, mu ne leen que celui qui a des oreilles, ki amee nopp pour entendre, entendre. Mu ne yow, mu ne lii ma leen wax, ki amee nopp te mën a dégg na dégg. Kon dafa cax, waaye cax bii laay indiwaat ci suñu situation bii nu toll. Nu ne la première partie bii nga xam ni dafa bëtt du dem, mooy système bi fi nekkoon daanu na, dootul jóg moom. Ñoom jël na, yàq nañu dëkk bi, jël nañu alal ji rawale. Ñu ne deuxième partie bi mooy ñi nga xam ne ci xeer yi la wodd. Xeer yi mooy ñi nga xam ne amuñu alal te amuñu ngor, bëgg a topp ñi nga xam ne ñoo yore alal ji, ñu leen di wax loo nuy saaga nit ñi, di wax loo xam ni jaaduwul. Te fii nu toll, comme ngor amul, parce que ci guddi gi la ñu jóge woon, naan petit dafay yomb. Kon ñiy naan petit lay wax fii nu toll mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci rajo yi, ci télévision yi, di wax, di saaga. Te nee naa la dañu dugg ci bëccëg, yar ak xam-xam moo war a commencé dow. Ñetteel bii mooy ñi nga xam ni danoo nëbbu woon ne nii la doy fa, nii da doy farak ñële, farak ñoom ba yëpp yi ñëw nu beddee ko. Am na ñoo xam ne kenn xamul lu nu bëgg. Ba nuy xeex, dañuy xeex ba pare xalaat ni ñoom ñoo gën a xeex ñépp. Ñooñu mooy ñi nga xam ni ci dëkk yi la ñuy kii. Kon quatrième partie bii mooy moom laay tudde les patriotes. Bu ngeen pexee ba ñiinal ñett yii gañewaat leen, ngeen delluwaat rek ci li ngeen doon xeex te fayda borom. Yéen a ngi jëm foo xam ni fii bu dul woon man li nga xam ni xam naa ko, njort ko ci ni leer gi dowe, dama naan faydaa koy mottali. Lu ngeen man def leen ko, parce que delluwaat ci li nu nekkoon moom musiba la. Kooku mooy parabole bi nga xam ne Isaa daf ko def, waaye Isaa yemul foofu de. Bi mu nekkee ñoom rekk ak pa kii nu mu tuddee, bi mu waxtaanee ñoom ba pare, mun bi nu duggee nag ñoom rekk nag, apôtres yi ak moom ñoom rekk, parce que ba muy wax ne nit ñaa nga fa woon. Bi mu demee ba mokk ab apôtres yi rekk nekk, da apôtres yi dañ ko posé ko seen, dañ ko intérêt ni ko lan nga bëggoon a wax ci loolu. Mu ne leen: c'est à vous qu'a été donné le mystère du royaume de Dieu. Yéen ñi nga xam ni ñoo yéen a ma gën a jige, ma leen di yee, ngeen war a xam li xew, xam dëgg gi. Mais pour ceux qui sont dehors, tout se passe en parabole, afin que voyant, ils voient et n'aperçoivent point, qu'en entendant, ils n'entendent et ne comprennent rien point, de peur qu'ils se convertissent et que les péchés ne leur soient pardonnés. Kon foofu it lañu toll, dañu toll ci foo xam ne Yàlla dafa indi Alxuraan ba pare ni la mooy buum gi nga xam ne boo ci téye doo réer mukk. Nu dem ba nu naan ci biir Sénégal gii ndax ay jullit lañu, seen discussion yépp mooy le Sénégal est un pays laïque, fii ku nekk mën nga wax sa diine, kii yu nekk mën nga wax sa kii. Mais dama ne Benn diine am ci àddina, mooy nit. Waaye lii leen Isaa wax, ñoom Alxuraan daf ko indi. Boo demee ci sóoratu Juma, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum, ba mu jeex. Mu ne wa aaxarina minkum lammaa yalhaqu bihim, ñi nga xam ne dafa am ñu nekk ci ginnaaw te kiiw na. Zalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Mu ne masalu lazi humilu Tawreet summa lam yaxmiluhaa kamasali himaar. Bu leen mel ni ñi nga xam ni danoo yenu la Tawreet comme mbaam moo xam ne dañ ko sëf ay livre. Mooy livre bi ci boppam jàngoo ko wala li muy digle toppoo ko. Kon lii Jésus wax apôtre yi, loolu la Alxuraan indiwaat. Ne leen l'exemple de ceux qui ont été chargés de la Torah mais qui ne l'ont pas appliquée, ils sont pareils à l'âne qui porte des livres. Nu ne quel mauvais exemple que celui de ceux qui traitent de mensonges les versets d'Allah. Donc kon kii, pour nu mën a jëm ci bëccëg bi, il faut nu am cëslaay. Cëslaay nag du théorie tubaab yi, parce que diine masul wàcc Europe. Yonte Yàlla Isa, bu ñu ko daan wax te noo dem Europe nu comme nu évangéliser leen, daf leen ni yónniwul ma ci ñoom. Ba pare ni leen nag il faut pas jeter les perles aux pourceaux. Bu leen jël per ngeen koy jox mbaam àll, mbaam xuux yi, parce que duñ lekk per. Donc Jésus leur dit: vous ne comprenez pas cette parabole, mais comment donc comprendrez-vous toutes les paraboles qui se trouvent dans la Torah? Mais Torah bi nga xam ne ñoom moom la ñu tudde seen livre boobu, mais mooy islam. Pourquoi? Parce que dama leen ne boo jëlee wa allama aadama asmaa kullaha, mu jox la 622, mooy Tawreet. Mais Tawreet ca théorie ba ca asamaan avant mu wàcc, bi mu wàccee fii, nit ñi def ko xam-xam, wëlbati ko, glané ko, jox ko hébreu yi. Mooy li mu wax fii, ñu réeral ko, Alxuraan wax ko, ñu dégagé boobu indi yonte Yàlla Muhammad, léppam 622 la. Nu ne la 25 at ba mu eggee ci Tawraat lan ko may jabar, mu tudd Xadijatu, nga calculer ko muy 622. Bi Isaa commencé, bi Isaa ñëwee, nu commencé compter ba nu egsee ci 602 la jóge Makka dem Médine. Kon Islam a doon 622 Tawreet, mais islam ci boppam moo indiwaat Tawreet, tudde ko sirru kaw ni. Kooku beneen waxtaan la, duma ci dugg. Waaye li ma leen bëgg a waxal ni leen daal, la clarification de la parole de Jésus mooy il faut ngeen fi ngeen nekkoon ne dara nekkatu fa, il faut ngeen jóge fa dem feneen. Fii ci guddi gi la nekkoon, il faut nu dem ci jant bi la nekk léegi. Kon il faut nu changer cap. Nan la ñuy changer cap? Nan lañ koy demee? Mooy waxtaan yi nga xam ne moom laay commencé ak yéen nag, di leen wax ni du yomb de, waaye condition yépp Yàlla teg na ko, parce que c'est le combat de tout un peuple. Et un peuple, il y a l'exécutif, le gouvernement ñoo war a aar dëkk bi, waaye peuple bi nga xam ne moo ci nekk Bu nu conscient ba pare organiser wu, man nañu à ce moment là tegaat dëgg ci kaw suuf, nekk exemple ci àddina bi yépp. Looloo taxoon ca émission yële passé ma ne leen bu fekkee ni vous jouez le jeu, bala mooy am 3 at, 4 at, wallahi Sénégal jàngalaat àddina bi ñépp, te duñ ko jàngal leneen lu dul alxuraan rek, parce que alxuraan mooy kàkkoo ji, kenn mënu ko jéggi jéggi. Dama ne alxuraan mooy li nga mooy dund gi nga xam ne maam Aadama dund na ko ba keroog nuy arrêté yëpp en Afrique. Alxuraan mooy lan? Mooy expérience yi mag yi dépp yëpp ak li leen gàllankoor, nu dugal ko ni leen yéen bu ngeen ñëwee war ngeen a mën a tëb lii, tëb lii, war ngeen a éviter lii, war ngeen a def nii. Kon loolu la ñuy waxtaane benn par benn, nu leen koy jàppale, nu leen koy jàppal benn par benn. Waaye bu fekkee ni cette jeunesse la yéen a ngi ci dafa xóot wala dafa ku sobe soo sori rek du dem. Dañ leen a jaay benn projet, ngeen na ngeen d'accord, parce que da ngeen a xaw a dee. Projet bi ñu leen jaay mooy nu mu tuddee le gouvernement actuel. Bu ngeen jouer le jeu, dañu koy delloowaat organisation peuple bi ci gouvernement bi, ñu joxaat ñu ay dirigeants wala ñoom ñu koy chapeauter seen bopp, parce que exemple bi nga xam ne mooy war a nekk ci Sénégal, ñëpp di ko ni ñëpp ci àddina bi yëpp war ci jotaat organisation boo xam ne nit ñi dañuy nangu la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.